De moom instant yi mu ngay dem de. Waaw, mu ngay dem de. Instant yi de moom li si des bëriwul moom. Waaw, waaye nag man lem série bi ñuy wax xam ne sa koor noonu te Imam Diaw di ci waxtaan. Imam Diaw de am na xam-xam moom. Série boobu de neex na moom. Boo du moom dootuma ko di ko tardé.
Xaaral ba ñëw jéem a xool sama nijaay mi ñu waxtaan. Man daal lii jaaxal na ma, fan yii yëpp maa ngi koy xalaat te man xaw ma nan laa ci war a def. Xaaral ma laaj ko moom ba xam bu ma si tenee mu waxal ma. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Toogal.
Ah nijaay, koor gi de tàng na nijaay.
Koor gi gisoo man tey man damaa xaw a tayal sax man.
Ah lii moom nijaay moom wax dëgg Yàlla moom man daal koor gi jaaxal na ma. Bis bu ñëw rek nga yaakaar ne tey lay gën a neex rek, fekk tey la gën a sonn.
Tey de tayal laa def, tayal.
Eh nijaay. Waaye man de nijaay, daa am loo xamante nii daal maa ngi la ko bëggoon a laaj. Yow nijaay, loo xam si koo xamante ni daa woor ba ngoon jot mu sëy ak borom këram si guddi gi ba set mu fàttee sangu loolu noonu, dem ak moom ba naaj bi tàng mu door a sangu janaba. Loo xam si loolu?
Man nga koy laaj?
Nijaay yow laa koy laaj kay, ndax man loolu damaa jaaxal fan yii yëpp maa ngi koy xalaat. Ma ne léegi nag naa ko laaj sama nijaay ba xam moom moom si taneem di.
Ha, li ma laaj de moom xaw ma ko. Li ma laaj nii xaw ma ko de. Wax dëgg Yàlla moom li ma laaj moom xaw ma ko.
Waaye nijaay, du wut boobu kese nag da. Am na beneen.
Yow li ma laaj nii xaw ma ko, nga ne desaat na beneen.
Am na beneen bu ma la bëgg a laaj mooy koo xamante ni daa tëdd si bëccëgu weeru koor, muy gént di sëy ak borom këram. Loolu moom ndax yàq na koor wala yàqut ko? Su koor gi dee damay fay bis boobu wala du ko fay?
Li moo tax ñàkk a jàng wóor. Boobu tamit de xaw ma.
Te loolu nag moom man moo fees sama bopp bi fan yi, loolu laay ni de xalaat. Danga may gis ma toog ni man kenn sax ni tekk, fekk loolu laay xalaat. Moo taxoon ma ne tey naa la ko laaj. Ndax jaaxal na ma trop, ndax bu weer bi dee damay fay fan yooyu wala duma ko fay?
Gis nga loolu daal moom. Man moom sama njàng dafa desu sori. Waaye nag xam nga la mooy pexe bi.
Waaw.
Xaaral ma dem jéem a gis Imam Diaw, laaj ko moom loolu moom lan la ci xam.
Ah jot na de nijaay, nga dem laaj ko imaam mu waxal la ko.
Xaaral ma dem yegg kër Imam Diaw laaj ko ko.
Waaw. Ah ñaar ko seq sax mu ne ma laaj ko imaam, man de jommi naa. Lii daal lu ko gën a métti moom amul.
Moo tax ñàkk a jàng wóor, ñàkk a jàng.
نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا.
Waaleykum salaam. Xadija la kay.
Waaw, ana imam sax mu ngi fi, man ci moom laa jëmoon nii sax.
Imam Diaw.
Waaw.
Imam Diaw daa tukki.
Imam nekkul.
Nekk fa de.
Xëy du ñàkk am de. Man de daa am ñaari laaj yu ma ko bëggoon a laaj, waaye xam naa ne yaakaar naa war naa la ko mën a laaj de. Waaye nag laaj yi nag xaw naa am kersa si laaj la ko de. Man daal sama Ah waaye daal sama soxna si moo ma doon laaj.
La xayaa fi diin.
Mu ne ma loo xam si ko jigéen koo xam ne nii dafa séq ak borom këram ci guddi gi, ci bëccëg gi mu ngi yore janaaba, xamu ne mu ngi yore janaaba, mu ne kooku ne am na koor wala amul koor?
Sa soxna moo la laaj loolu?
Waaw.
Ah man ne sama njàng mi de sëriwul de, waaye dégg naa si imam nee na an Aïcha radiyallahu anha qaala anna nabi sallallahu alayhi wa sallam yusbihu junuban suma yaxtasilu. Ana Aïcha dafa wax ne Yonent bi daan na xëy janaaba te fekk muy woor, te bu paree day dem sangu continuer koor, loolu yàqul koor.
Ah kon kooram gi yàqul.
Déedéet, yàqul de, am na koor.
Waaye am na beneen laaj nag, nekkul boobu sax. Waaw, nee na ma loo xam si jigéen joo xam ne nii tamit dafay gént di sëy borom këram ba ci bëccëgu weeru koor, kooku moom am na koor wala amut koor?
Dégg naa si imam Diaw mu ne an Ibnu Abbas radiyallahu anhu qaal anna nabi sallallahu alayhi wa sallam laa yuftiru man xaa wala man ixtalama wala man ixtajama. Ibnu Abbas déggee na si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñett yi nii du yàqu koor, mooy ki nga xamante ni dafa wucc da tayu ko, ak ki nga xamante ni dafa gént di sëy, ak ki nga xamante ni dafa nàmpatal, loolu yëpp yàqu koor.
Ah kon boobu tamit kooram gi yàqu. Lii la ma doon laaj nag, li moo tax ñàkk a jàng wóor, waaye yow Yàlla Yàlla nga gudd fan.
Amiin yaa.
Jërëjëf waay.
Baax na.
Leer na trop. Baax na, maa ngi.
عم العباد يا خير زاد رمضان يا شهر القرآن، فيك أذوق حلاوة الإيمان. لا لا تنقضي، أنت للروح.
Waaw nijaay, ñëw.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog yow nijaay.
Waaye nag yaa ngi gis man ñaari laaj yi ma doon laaj yëpp. Ci imam laa doon ne, waaye mujj maa yegg ci imam. Benn ndaw si jigéen daal laa daje.
Waaw.
Moo tax jàng wóor na. Kook de ak jàng kook de la ma doon mujj laaj imam bi, imam dafa tukki sax, moom moo ma ko mujj leeralal ba mu leer.
Yaa ngi gis ñaari laaj yi mooy laaj yëpp.
Waaw.
Nee na moom am na ku kii moom am na koor moom.
Ah, mu ne daal maanaam daal du ma fay bu weer bi dee.
Waaw.
Te bis yooyu itam am naa koor.
Waaw, mu ne li nga ma doon laaj moom.
Waaw.
Am nga ci koor moom.
Ah, am naa ci koor.
Waaw.
Moom fan la wax ne fa la déggee masala bi ba tontu?
Nee na ma ci imaam Jaawo la ko déggee.
Ah, si imaam Jaawo la ko déggee.
Imaam Jaawo.
Waaw, kon loolu baax.
Loolu la ma wax de.
Ah.
Waaw.
Waaye nijaay, sonn nga si nag, jërëjëf waay. Walay masawu coono bu baax la.
Ah, jaru ko.
Waaye nijaay, am na loo xamante nii nag nijaay, war nañ kaa waxtaanee moom. Nijaay, lii moom, yow xam nga ne xale bu jigéen boobu noonu déglu waxtaanu imaam Jaawo bi ba mën laa tontu masala yii. Nijaay, yow tamit dangaa waroon a dem nga jege imaam Jaawo, nu mu koy waxee ba ñooñ di ko dégg, nga ko koy déggee, nga xam ne nii, xam nga ne ñaari laaj yi ma la doon wax naan la koo xam ne daa sëy ak borom këram ak koo xam ne daa tëdd di gént sëy ak borom këram si bëccëgu weer. Nijaay, xam nga ne loolu dama la ko waxee woon noonu, waaye man mii la dal.
Léegi yow mii la dal?
Man mii la dal, ñaar yëpp man mii la dal. Ma ne nag naa la ko waxee noonu, boo ko laajee ba pare ma door la koo firi loolu de. Waaye nijaay, war ngaa dem lijjanti kii ay masala nga téye ko de. Yu mel nii suñ diggante rek la xaj, ndax diggante jëkkër ak jabar daa am yoo sew yoo xamante nii du lum la si wax rek nga mën a dem di ko laaj.
Waaye gis nga, lii rek moo tax ñàkk a jàng wóorul.
Wóorul.
Ñàkk a jàng wóorul, moo tax borom xam-xam war nañ leen ñaanal.
Waaw.
Ah, waaye dem instant yi moom xam nga ne jàng moom su ma ko mënoon a dem defi, moo tax ku am sa doom war nga xaa dugal mu dem
Déet, xale yi moom nijaay luñ ci man dinañ ko ci def.
Ah.
Xam rek, xam rek, dañ jàng dinañ xam.
Ah.
Man moom naa si taxaw bu baax a baax, boo fi nekkee ak boo fi nekkul yëpp, xale yi moom dinañ jàng moom. Te li ñuy jàng dinañ ko xam bu baax.
Yaa ngi gis jàng moom loo ci mën a daj jar na ko.
Waaw.
Man maa ngi ñëw yegg ci biir sax man.
Waaw. Man daal sama nijaay mi, waaye moom nag xamul nag, waaye wax dëgg Yàlla moom daal boo ko digalee rek mu def lu nga ko digal. Moom boo xamuta nga nangoo laaj ci itam, bu yàggee di nga xam, ndax xam nga ne masala yi nii nu mu demee laaj ko ñu leeralal ko ni ba mu leer ci moom. Wax dëgg Yàlla moom maa ngi ko ciy sant di ko ci gërëm. Xam naa dina li ma ko wax ne ko mu dem si imaam mu koy leeralal ay yenn masala yoo xam ne suñu diggante la yem ñun ñaar, dina ci dox bu baax a baax a baax.
رمضان.